Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu leen di ziar baax, di leen jaajëfal ci topp gi nga xam ne yéen koy topp suñu chaîne bi di Canal Actu, si formation bi nga xam ne ñu ngi koy def si vMix. Tey nag xam naa dañoo ñëw, maanaam bi jaar expliqué woon nañ maanaam wàllum kii bi, heure bi, maanaam waaw, boobu nag dañoo jëloon, maanaam dañoo jëloon par défaut, maanaam bi nga xam ne maanaam YouTube moo koy joxe. Bu la neexee nga dugal ko, bu la neexee nga créer sa propre logo boo xam ne da nga koy teg fii nii pour mën a def kii bi noonu. Léegi dañuy expliquer exemple, ana heure yi fii la nekkoon, ñu résumé ko rek bu mu gaaw. Léegi heure bi moo nekk nii, waaw. Léegi heure bi moo nekk nii. Léegi heure bi nag pour défaut la, maanaam YouTube moo ko joxe. Exemple moo nekk nii, wane woon nañ ko si suñu vidéo bi ñu génn. Xam naa ko bëgg gis seetaan, boo duggee si canal bi, plein def nañ si benn playlist muy vMix bi, nga si mën kaa seetaan. Lii heure yi la nga xam ne YouTube moo ko joxee par défaut. Boo neexee mën nga kaa teg, boo neexee nga créé sa beneen bande boo xam ne daa ko teg fii. Léegi bande boobu nag créé nañ ko ba noppi, léegi dañ ko ñëw teg fii. Xam naa ni ñu koy créé yooyu moom, xam naa dina compliqué pour ñu ko expliquer. Waaw, léegi daal xam naa ku am bépp logiciel boo xam ne day montage photo, moo xam téléphone la, moo xam ordinateur, Pixar bi, waaw, Photoshop yooyu. Léegi man bi ma ko créé, maa ngi ko créé sama téléphone, maa ngi ko créé par, yaakaar naa kii la, logiciel PixelLab ci la ko créé. Léegi nag yooyu moom am naa ku mu yitteel daal, am nga possibilité pour dem créer yooyu. Léegi après dinañ mooy ne bande bi rek di nga mën a comprendre. Léegi nañ jëli bande bi, maanaam bande bi léegi xaaral, mais su ma ko indi rek après ngeen comprendre ko. Pour yi nga xam ne daal bëgg ngeen def ko mu mel noonu. Léegi exemple maanaam bi fekkee man bi ñaar la, naa indi ñaar yëpp wane rek. Léegi bi dama kaa defaree par nu tudd sax, nu koy waxee, dama kaa defee par fond vert la utilisé, par fond vert la utilisé pour defar ko. Léegi bii ñaar la. Léegi exemple lii maanaam mooy kii bi, direct bi, bii nii fi laay def heure bi. Léegi bii nii exemple on a indi bii comme bii nii, xam bi damaa bind fii exemple direct, fii laay def heure bi, fi ma def Touba. Léegi man suma exemple fekkoon direct bi may def maanaam Touba la xewee. Léegi fi exemple mën naa ko wàcc nii, bu fekkoon maanaam bëgg maa préciser maanaam lieu bi, mën naa bàyyi, mën naa jëndee lii. Waaw, dama ñëw sama téléphone ma modifier ko, ñëw tegaat ko. Léegi bu dee bande bu rouge ñuul bi, maanaam fi ngay def heure bi, mais te bu la fa neexee man nga fa def leneen tamit. Waaye yow, waaw, loolu nag yow ba nga def si, waaw, loolu moom question de choix la rek. Waaw, léegi exemple bii nii bu doon Dakar, ma bind fii Dakar, wala meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko day fi ñëw fan yii jàll, day ñëw fii le 10 ajuma, ma def fii Mbacke Bawol, def fi direct, def fi heure bi. Léegi lii nag ni ñu koy defee, maanaam damaa utiliser PixelLab, man PixelLab mën na utiliser man bépp logiciel boo xam ne daal mën naa def lii. Boo amee nga am maanaam nga am kii nu sax format 6:9, boo amee format 6:9 rek mën nga kaa def nii. Bande yi nag nga xam naa daal fekkee maanaam yi nga xam yéen a ngi seetaan kii bi, bu fekkee ñor na leen, léegi da ngeen ñuy envoyé message suñu WhatsApp, mu ngi ci description bi à propos bi. Bu fekkee tamit wala ngeen commentaire suuf, maanaam wax ne pour intéressé nañu ni ñu ko defee nii pour ñu def si benn vidéo. Waaye pour l'instant nii xaw naa compliqué nag, compliqué noonu sax, waaye temps bi ñu jëlal dafa xaw a bari. Waaw, ndax temps, waaw. Léegi daal bu fekkee daal maanaam ni ñu defaree bande bi nii intéressé na leen, léegi jëlee ñu suñu WhatsApp, kii baa ngi foofu à propos, wala am naa sax dañ def fii suñu numéro sax bu ko gisul. Wala léegi ku xam ne intéressé na la, nga commentaire suuf, bu defee ñu sukkandiku si commentaire pour mën a defar lii bi si dama def maa wane ni ñu koy defaree, ngeen gis ko, après ñu teg ko nii. Waaw, waaye léegi bu fekk ko xam ne mën nga ko daal moom, waaw, mën kaa def. Léegi lii nag fond vert dañuy bu neexee fond vert bi avant ñu koy utiliser, avant ñuy utiliser kii bi, avant ñuy utiliser fond vert bi fii machine bi lañ koy dindee suñu téléphone ba noppi wala suñu machine, ñu doog kaa teg fii nii, nga xam fee fond vert bi du ñëw ñuy aajo ñu ñëw ba fii dindi ay fond vert. Léegi boo dañ ko dindee avant ñu ñëw fii, waaye tant que moom ñu ni te nekk fond vert, léegi vMix yi may na la nga dindi fond vert bi si vMix bi, maanaam may na la ko. Léegi comme dañuy dindi fond vert bi, léegi dañuy dindi fond bi, dañ comme yaa naa defoon na ci vidéo comme ni ñu dindee fond vert.
Léegi bii lañ bëgg a utiliser pour mu Touba nekkaal si lépp nekkaal si. Léegi dañ ñëw comme jot ñu di dindee fond vert, wane woon nañ ko si suñu vidéo. Boo ko bëgg xam rek, boo bi ne comment enlever fond vert, yaa naa su ma juumul des na la ko wan daal ni ñu ko enlever. Léegi dindi fond vert bi, léegi dindi fond vert bi bii mu nekk ni fond vert baa nii. Léegi dañuy utiliser kii bi. Léegi gis nañ ko léegi moo nekk nii. Léegi ñëw na fii. Léegi fii nii bu neexoon maanaam Touba gi su nekk, waaw, ñoo ko ci def. Bu neexoon tamit joxe beneen bànn, waaw, tegaat ko nii. Waaye daal instant gis naa am na benn seen bu koy def, nu tudd sax, tudd kii daal li muy ko def bari na, Leral TV. Leral TV gis naa daal li muy def yu mel noonu, maanaam bari na, maanaam li muy def fii nii. Ñu dégg lu baax ci nodd gi ñëw, après ñu continuer kii bi. Xaw a gën a kii de. Léegi fii comme exemple bu ñëwee nii, maanaam bu ko bàyyi nii par défaut, maanaam xaaral man la ma xëcc kii bi. Léegi bu ko bàyyi nii comme par défaut, boo xoolee heure bi ñaa ngi gis day indi seconde, day wane seconde yi, indi minute di heure bi doog a ñëw. Léegi pour ñu dindi lii, day ñëw fii nii, maanaam fii nii ñu bës ko, kii day ñëw si fii, maanaam fii trois kii, maanaam troisième bi, quatrième bi, première, deuxième baa ngi nii, troisième baa ngi nii, quatrième baa ngi nii, cinquième bi ci lay ñëw nag. Mu ne time of day. Léegi ñu bind bis, léegi mu ngi nii, indil nañu heure bi rek, dina seconde yi, waaw. Léegi ñu kii, léegi ñu kii, léegi après ñu buñ ko exemple bësoon nañ un, léegi day ñëw utiliser deux bi, heure bi ñëw na. Léegi heure bi nag, maanaam lii moom li aajo nga réglé ko ba noppi doo ko lancer direct bi. Léegi nañ utiliser, man moo xamoon naa ko nag, am na ñeneen ñu koy, am na yeneen technique ñu ko defee, waaye man moom technique bi laa mën a utiliser man bu def ko moom, waaw. Nga naan ko yaa xool noo teye sa bopp ji ndax waaye man léegi ni ñu léegi pour ñu kii heure bi position pour ñu léegi nañu wàññi, nañ xëcc heure bi mu ñëw, nañ ko yéegal, nañ ko yéegal mu yéeg, mu yéegal nii. Léegi ñu utiliser pour wàññi kii bi, solution bi léegi ñu wàññi ko mu ñëw. Dañu xëccaat ko mu ñëw tuuti, su neex ñu xëcc wàcc ko nii, su neex teg ko fii nii. Léegi ñu xëccaat tuuti ba xam. Léegi mën naa ñëw tuuti rek. Léegi mën naa nekk fii léegi. Léegi saa yi mën na man exemple heure baa ngi nii, heure bi moo nekk nii, direct bi moo nekk nii. Ban léeg-léeg kii Touba la moo nekk nii, exemple nii la. Léegi heure bi nag am nga possibilité pour maanaam changer kii bi daal, nu ko waxee, changer comme écriture bi, maanaam taille beeg yooyu. Léegi am na fu mu koy defee. Léegi est-ce que du ma xaaral ma kii fii nii, cloche tëj fii nii. Mën naa dellusiwaat fii nii, exemple. Xam nga jël bourse bi daa moo xam nga gën a kii de fees. Comme ni léegi fii nii exemple, maanaam comme ni kii mooy kii bi heure bu normal bi. Léegi fii nii A bi si nga ñëw pour nga mën a choisir maanaam kii écriture bi ni mel ne bi heure bi daal kii ko. Léegi dañ moom la ñu xool ba xam nu bëgg mu mel daal, waaw, mu xaw a min ma façon bi nii mbind nii daal pour mu gën a yomb. Xam mu sax ma ne dafa maanaam façon mbind nii daal, maanaam heure bi nu mu mën a dafa war dafa xaw a zigzag wala dafa war a xaw a rëbëjoo, waaw. Kii min léegi ñëw sa wàcc mu sarti ba noppi Léegi lii maanaam façon kii mooy façon mbind ni, maanaam mbind ni daal ado bu nekk nii. Nañ essayé benn rek wan daal boobu am nga possibilité pour choisir maanaam nga bëgg mu kii mu mel ko. Léegi dañ xëcc ci ñu pousse heure bi mu ñëw, xam maanaam moo xaw a dàq de, waaw naa ko de. Nañ wàññi. Moo xaw a dàq de. Léegi kay moo nekk nii, léegi heure moo nekk nii. Waaw, bi ma xaw a dàq sax. Lii daal maanaam lii daal lañuy defee heure kii bi, heure bi nag bi yàlla na doon wane woon maanaam bi nga xam ne WMix bi ñoo la ko jox par défaut, boo xam ne boo xam nga utiliser. Waaye bii nag moom maanaam yaay yem xool sa kii bopp ba andi bopp nga def ko. Man boog ni ma koy defee boog man naa am tamit am na ñeneen ñoo xam ne man yaay yeneen pexe yoo xam ne man nañ koy defee bu gën a kii nii. Waaye daal ñi daal mën laa kii ndax daa am ku ma ko doon layaat sax, moo tax man ne naa si def vidéo rek. Léegi bu nekkee nag wàllu maanaam ni ñuy créé bande beeg ak yeneen, am na yeneen si ñu gën a kii sax. Waaw, yooyu bu fekkee ñu ngi xaar seen commentaire si vidéo bi, wa ilaa ngeen bind ñu message ñu WhatsApp bu defee rek, incha Allah rabbi. Xam naa après lépp daal loo xam ne daal war nañ ko si expliquer, des na ko expliquer si kàttanu Yàlla, bu soobee Yàlla, neex Yàlla. Waaw, lii daal moo nekk nii comme heure bi moo nekk comme heure ba daal moo ngi moo nekk noonu. Waaw, comme nag dañu guddal, fii ne ñu yemale vidéo bi, dinañ jox dig daje ba beneen yoo xam ne naa tamit buy ñëwaat moom suñu kii bi lay ñëwaat, maanaam si appel bi, appel téléphone bi, incha Allah rabbi. Xam naa Yàlla dafay jàmm rek, dana si ñëwaat balaa yàgg dara dara rek, fekk 3 jours, 2 jours rek, incha Allah rabbi. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen a ngi topp. Tamit loo xam ne daal des naa leer si yéen, ngeen bind ñu si commentaire yi, bu defee ñu leeral ko. Maanaam yéene ji rek maanaam moo ñu si dugal rek, am yéene moo ñu si dugal pour ñu maanaam waaye xamuñu ci lu baree bari de, billaahi wallaahi xamuñu ci lu bari, tuuti lañ si xam. Waaye nag am yéene bi rek, xam naa lu bon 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 sax de, bu doon kenn personne sax moo koy seetaan vidéo bi, xaw a comprendre lu baree bari, mën kaa utiliser sans benn problème. Waaw, loolu daal moo loolu rek day nañu sëkk. Waaw, dafay nag waaw muy doon lu waaw, waaye daal Yàlla baax na daal, alhamdulilah rabbil alamin. Kon wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa.